Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadul Khadim, sant bu baax Cheikh Aliou Diouf Lambaye, ñaanal Cheikh Thierno Diouf Lambaye, suñu borom di dolli ay leeram fu mu tëdd ci barki yonent bi, di ko dolli ci Cheikh Abdoulahi Diouf mi ngi nekkan ci ginnaawam. Maa ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi ñu dajal. Nuyoo bi nag, ñu ngi ci jiital suñu sang yu tedd yi suñu ginnaaw. Ñu ngi jégglu kàddu yi ñu yëkkati seen kanam, waaye dafa mënta ñàkk. Suñ jëli Mbàkke, boo wootee adduna ji ñu ne, boo ci wootee, boo gestoo gis ñu lu wuy. Ndax waxuñu sax fi nga bokk ci Mbàkke, waaye waxal naa fii daaw ne penc mu nekk neex naa waxtaane, waaye tëddal ma rend la ngir jëmmi Sëñ Tuubaa sama maam rek. Kon loolu moom ñépp ko xam, te pas-pas boobu day dund ba ilaa yawmal qiyaamati, duñ dellu gannaaw. Kon soxna Marème, bi nga xamee ne jëmm ju tedd ji nu bokk muy sunu sàtt ci kër Sëñ Tuubaa woote na, bokk yi nga bokkal Cheikh Aliou Diouf Lambaye, ñu di ay deret bokkandoo ak yow, ñenn ñi di njaboot ak Cheikh Thierno Diouf Lambaye, sëñ Seexuna ngi, sëñ Mansour a ngi nii, sëñ mu Seex a ngi nii, sëñ Xaadim gis ngeen ko léegi, muy njaboot ak sëñ Aliou Diouf Lambaye. Kon loolu bu taxawan képp ñu yem foofu nekk ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mamoun, kon ñu xam ne bu fekkee ne am na kun war a daw wuti yow sa jëmm ji, say bokk daw na wut si la. Waaye déewut Cheikh Abdoulahi mi nga xamee ne bii sëñ Jili, yàlla nga gudd fan, moo wax ne dafa am yéene di ko dolli ay ndimbalam fa Yàlla. Ab taawam ngi di Cheikh Mouhamadoul Basir, di taawab Cheikh Abdoulahi ak sëñ Abo Mbacke, sëñ Mudu Mamoun tawab Cheikh Fallo ngi fi, sëñ Ablaye ngi daa tawab sëñ Daama ngi fi, ak ñi nga xamee ne ñoo ŋànk kër sëñ Tuubaa, ku mel ni Ngumbaan Jonn mële ak bay kii fay bay Yaxuba Fay, ak ñi nga xamee ne sëriñ bi rek li ñuy dundee ci lislaam, ci kippaar sëñ Tuubaa la ñuy dund, kippaar ak Cheikh Thierno Diouf Lambaye li ñuy dundee. Moo bokk jëmm ji nga xam ne nu ma mel Cheikh Thierno Diouf Lambaye moo ma ne melal noonu. Man Diouf laa sant, dëkk Bawal, maa tudd Cheikh Abdoulahi Diouf, Cheikh ab sëñ Thierno Diouf Lambaye, moom Cheikh Aliou moom borom Tuubaa. Waaye lu waaye gis ci man ba naw ko rek, jëmmi Cheikh Thierno Diouf Lambaye jaar teg loxoom sama jëm. Te kooku ku mu jëmbat, boo jibbee gaa yi xam ne sëñ Thierno laal na la. Nit nag mën taxawee fu mu xamut. Fi ne Mbàkke ak lu mu baax baax, ñun bu ndee wax nu ngi daw wuti jëmm ja nga xam ne bakkanam la joxeel muy Cheikh Aliou sama. Waaye nag xamuñu kooka. Waaye Cheikh Thierno Diouf Lambaye mi nga xam ne kenn réeru ko ci àdduna, amul frontière, du ab jullit, du ku ñàkk, du ab jullit. Waaye saa boo ne jàkk jëmmam ja, sa bët yu xongo ye coy, mu weexal ko tàll ko Cheikh Thierno Diouf Lambaye foofu nga bàyyi. Kon loolu moo tax boo xewlee lu mu xat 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 xat, kàddu Lambaye dina jóg ba ñëpp yëg ko, ngir lu koy waral sab taxawaay ak sa taxawaay wajur mii nga xam ne mooy soxna Marème. Bu dee kër gi, boo tuddee Papa Yaakhoba Fay mii ci deret ak ñi bokkal ñëpp, mbooleem kuy jëwriñu sëñ Thierno Diouf Lambaye, am na cër boo xam ne bii amal na ko boppam ñëw fii. Waaye mu des kan? Mu des sëñ Daam. Wax na ci yow loo xam ne saa bi la ko dugal, wallahi la sim Yàlla xam na daa toll ci ay lijjanti yoo xam ne du fépp lañ koy waxtaane. Waaye bu dul te ni mu jógee ca daara ji war a leeral loo xam ne moo ko war a jiite ak ñu génn àdduna ci yaakaar jëmmam ja. Kon jëmmam may taxaw fii, ndax jaayante googu la wax barki démb dimanche rek ne tàllal na loxo képp ku yaakaar sëñ Thierno Diouf Lambaye, mbaa nga yaakaar Cheikh Aliou Diouf Lambaye, mbaa nga yaakaar borom Tuubaa, fas na yéene liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, liggéey boo xam ne wóor nañ ku xam sëñ Thierno, boo ko xoolee xam ne kii def sëñ Thierno moo nu yebal, jël wërsëgam teg ko ci loxoy rakkam, ne naan ko teg sa loxo, barkeeloo ko lu mu tuuti tuuti tuuti, mu ànd ak yéene. Kon nag loolu daal mën koo ñàkk wax. Bu ëppee ñu ngi koy jéglu, bu rafetee itam xam ne sëñ bi rek. Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal. Mënuñoo wax ba yeggal te di jullit, mënuñoo wax ba yeggal te di jullit, xam sa taxawaay ci Sénégal gii, xam sa taxawaay ci yoonu murid wii, xam nit ñi nga xam ne bii ñu ngi teg sa bët sa jëmm ak jubbanti gi ngay jubbanti doomu aadama. Nu jàkkaarloo ak yow ne xiim xiimiral naa dafa xat ak déet déet, dan naa la jërëjëfati. Sa yéene yàlla nay dugg ci xol yi, li nga yéene yàlla na ci Yàlla fekk, te Yàlla defal ci ndimbal ak ndam ak ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sëñ Jili, jërëjëf. Fu ne fekk nga ma fa teral ma, fu ne woo nga ma fa teral ma, looy dox mu ñor la boo ma boole ma ci. Booy génn réew mi Sénégal dem feneen, jël sama jëm boole ci. Man nga maanaam xoole ni taalib Sëñ Ceerno képp la, waaye man su ma des góor loo nekk boo geesoo gis ma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.